Baax a baax di leen ziar, leen jox seen wàccuwaay. Ñu continuer toujours, Daouda, ci li nga xam ne rek moo di bile émission, ñëwaat également ci beneen thématique. Cette fois-ci nag dafay soxal li nga xam ne moo di mbirum Ndingler. Problème la boo xam ne te yàggoon na, te ki fi doon président sax bokkoon na ci ñi nga xam ne taxawoon nañ tem ngir moomee rek ñu daal di rétablir lu jëm ci wàllum justice. Ni ki ni nag démb moom Babacar Ngom bu Sedima bataaxal la daal di génne. Bataaxal boobu bu ñu ko daal di yëree liir ko, liñ ci mën a jàpp rek mooy te toll ci 80 hectares yooyu nga xam ne indi woon na coow entre Ndingler ak moom, daf ko fas yéene daal di delloo ji nga xam ne ñoo di seen borom, wala delloo ko état bu Sénégal, mu xool nes la koy def ba delloo ko seen i ay borom. Lu ko jiitu sax moom gisoon nañ ko ñu takkal ko ab raaya foofu la ca palais présidentiel. Ñu bëri sax jàppoon ne loolee daal méngoowul ak principe yi nga xam ne moom président mu ngi doon ko daal di doxee. Waaye tey ji gis nañ li nga xam ne rek moom la jël comme dog. Babacar Ngom mi nga xam ne moom moomoon yore terrain nag nee na fas yéene daal di bàyyi mbir mi, jébal ko ñi nga xam ne moo di état bu Sénégal.
Benn moomul terrain. Waaw, beneen bi mooy mënoo leen ko cee jaajëfal ba mu am ca ndam, mënul ne.
Gaa yi koy jaajëfal de.
Waaw, man nag bu may wax damay wax sama diggante ak suñu borom. Dañ koo attribué woon lu toll ca 300 hectares. Ca commune Sindia. Day 80 hectares mu nekk ca Ndingler fa mu nekkee. Góor gi may sawaali ñu ne ñoom nanguwuñu di joxe seen 80 hectares yi pour après ñu fay jël di liggéey. Ñoom leen la ñu bëgg, nañ leen bàyyi seen suuf ñu bay dundee. Li ni mel nag, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de la République, porté combat bi ba ñun ñëpp ñoo xam Ndingler. Si la ñoom Seydi Gassama dugg ca. Li ni mel dossier la boo xam ne toll na ca 10 ans.
Oui, depuis 2014 su ma jógul.
Xëccoo Ndingler du ñu nangu lu fa xew, doomi Ndingler faire face ak ñoom. Ñoom ñu andi fa du benn yoon du ñaari yoon ay takk der, buntu xatal leen, napp leen, waaye ñu tax ñu toog ay naweti nawet mënuñu faa bay bañ ca am ñu ca jàppoon. Bassirou Diomaye Diakhar Faye taxaw xeex ci mbirum Ndingler, fëgg ci table bi ne mbir la moo xam ne dañ ko war a ñii dañ leen war a delloo seen suuf.
Suuf, oui.
Léegi Bamba, Bassirou Diomaye moom mooy président bu Sénégal, n'est-ce pas? Moom moo tax ñoo xam Ndingler.
Oui.
Falu na bañ toog ba am 2 ans ba tey ji suñu Diomaye jël suufu Ndingler delloowaat ko waa Ndingler. Est-ce que am na ku mën a ñëw lijjanti ji suufu Mburkat, ku mën a lijjanti la nga xam ne moo nekkoon ca Wakaam, ca camp ba? Et pourquoi jëlul woon suuf soosu jox ko waa Ndingler? Lan nga gis tey Babacar Ngom moo ñëwaat ne suuf si moo ko moom, joxaane ma ne ko suuf si moo ko. Waruñu woon toll fu Babacar Ngom di jëlee suuf si di ko joxe. Fi ñu waroon toll mooy Diomaye ba mu faloo mënul def 6 weer te lijjantiwul mbirum Ndingler. Léegi nag si ban moment lañ ko defee? Moment wu politique la ñu toll. 80 hectares yi mu joxe en contrepartie lan la? Bu leen fànne 80 leneen li loolu yëpp si lañ ko attribué woon. Lu toll woon ci 300 la. Yeneen hectares yi moo ko téye ba tey, waaye fa ñëpp nangoo Ndingler dafa bañ. Babacar Ngom may wax mais président bi oui, comme joxe na ko nag, bu joxee suuf ca lenn rek laa cee nat.
Oui.
Waa Ndingler laa jaajëfal ak Seydi Gassama.
Waaw, Seydi moom sonn na si ah.
Waaye góor ga kafe njëgu ataaya ñëw na jëlu ko. Combat bi yombul woon de, xeex bi gënoon naa metti. Babacar bawul ku mënul woon bàyyi nguuru Macky Sall nga bàyyi ba nguuru Diomaye bax, lu tax nga bax? Te Diomaye moo feeroon face ak yow. Ginnaaw gi ñu takkalee raaya bi ba pare ñu ne ci champion wu réew mi nga bokk, si lañu gis nga bàyyi. Bamba, waruñu woon toll foo xam ne Babacar mooy ñëw ne ñu bàyyi na. Léegi nag wii bàyyi na, maa ngi xaar Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax dina jël suuf sa joxaat ko waa Ndingler, te loolu mooy li jaar yoon. Léegi nag fi ñu toll nii bu Babacar Ngom bawee mu jëlaat suuf sa joxaat ko waa Ndingler. Dafa am si contexte bu ñu toll, contexte politique la.
Jaaw daan ne ci contexte Mobiliser vos bases.
Oui, wax ne da ngay respecter ses promesses, da ngay jéem a respecter promesse am. Électorat bi foog nga matale promesse ba, surtout combat yu gën a flagrant yi nga xam ne moom nga doon porté. Suba dañuy naan suuf sa joxaat nañ ko waa Ndingler, ñu ne gis nga Diomaye la mu doon wax da ko am. Ça fait dañoo toog 2 ans suuf si du door a ñëw. Contexte bi ñu toll la wax ji mooy est-ce que tey bu xëccoo bii amul woon ba ñu la mën a nattee ne ëllëg da ngay politique, ndax mën naa nattee ni suuf si dina dellu si ñoom? Village yi la, sa gox la, pourtant wuti nga foofu, wutiwaat foofu ñaari yoon nga bañ. Il a fallu que nga dem élection présidentielle ñu door laa jox. Zone boobu yëpp zone Mbour bi la.
Il va essayer de faire plaire.
Waaw, pour nga politique foog nga jéem a am sa base boobu. Léegi base boobu lenn la, mënoo politique te réglé woo mbirum Ndingler.
Peut-être on peut dire que diplomatie la bu mu réussir peut-être, Daouda.
Non, Non, donc xam nga wax ji.
Oui.
Diplomatie après 2 ans.
Ah waaw, mais xam nga aussi.
Non, 2 ans, non.
Oui.
Qu'importe lu mënti xew. Qu'importe laa wax lu mënti xew.
Waaw.
Man waa Ndingler laa jaajëfal te ba ñu waree jot seen suuf bu yàgg la woon, du tey. Waaye léegi tey diplomatie boo réussir foofu, mais ñaata gox ñooy dund lii Ndingler dund? Bëriwul.
Bëri na trop sax.
Est-ce que ñooñu jox nañ leen seeni suuf? Est-ce que ñooñu continuer ñu di manifester boobu ak tey? Bu leen fàtte ne contexte Ndingler dafa nekk contexte wu Mbuur fa Basiiru dëkk côté politique. Diplomatie bi boo ko réglé foofu, da nga koy réglé fépp. Village yëpp boo fa demee mer nañ ba futu, gars yi jël nañ seeni suuf, ñu ne ñoo bañ seeni suufu maam la, dañ koy téye te am nañ seeni kayit. Bu ñu leen ko bàyyi ñu liggéey ca wala ñu def koy tool wala ñu jaay ko.
Oui, ay promoteur ñoo jël ko tout tout tout.
Ñaata yoon dañuy dem ne dañuy def projet nangam, dem nañ ca Mbodiène ay kon ñaata lañ ko joxoon? Est-ce que mujjee na cee def lam ci waroon def? Léegi booy wax diplomatie, booy wax ne wii xanaa da nga koy def ci gox yooyu yëpp, te loolu lañ déggee woon les Sénégalais bu ñu ñëwee dañuy réparer waat erreur yi. Babacar tëdd nelaw yeewu ne joxe na suuf sax, waaye du mbaaxaayam waay.
Ah, est-ce que dafa dellu si waat rek?
De dellu si yow ko mën.
Ah déedéet, man naan dafa dellu si rek.
Mais Macky Sall
Te tay takkal nañ ko fi raaya bi ñu ko takkalee raaya, ñëpp jàpp ne sax loolu c'était pas logique.
Yow ku mënul dellu si si nguur Macky Sall, boo delloo si si nguur gi duñ la laajte lan Macky la gënoon nag def nii, n'est-ce pas?
Ah.
Léegi nag man li ma si neex mooy bu nekkee dafa jóg pour plaire wala politique wala après mën a attribuer, bu yàggee léegi projet ba dox, man c'est bien sax, oui.
Yow yaakaar naa kenn du ko si ngaañ, yaa les gens vont l'applaudir ah.
Non.
Que ne way au moins.
Oui, au moins.
Moi au moins.
Mais balaa ngay lijjanti bu Thiès ak bu keneen, bu Ndingler nga waroon njëkk lijjanti. Bamba boobu amul bu ko gënoon jàmp. C'est-à-dire kon bu Babacar tey deful woon lii, kañ la Diomaye di def, kañ la Diomaye di fëgg ci table bi Babacar delloo suufu jàmbur? Ah.
Ah.
Babacar nee na moom suuf si ba tey de jàmm la bëgg. Suba bu fi Diomaye neexulee nekkatulee, mënul xëyaat suba ne sama suuf la.
Ah, boo ko joxee kay pare na si nag xanaa.
Non, dama ne la rek laa la wax ne exemple.
Waaw, boo ko joxee moom pare na si daaw moom.
Bu Macky Sall ñëwaatee suba mënul wax ne sama suuf la maa tey, parce que nee na moom suuf te dañ ko koo attribué. Après nag amul kayitu lii de.
Kayitu.
Amul kayitu coomo foofu de, titre. C'est juste que nañuy matale li nga xam ne moo di promesse bi. Maintenant nag comprendre ko, dañoo tollu jamonoy politique. Man c'est bien sax, man comme Diomaye de Diomaye après dina politique yi, man yàlla na def leen rek mooy pour mu amaat gox dëkk bi. La mu diggee woon rek na gañe, parce que foog mu jéem a plaire ñëpp. Suba ginnaaw suba da ngay déggaat ñu ne suuf si jël nañ ko, joxe nañ ko waa Ndingler. Léegi nag comme dañ ne woon lu ñëpp bokk ñëpp jot ci, nañ ci def gox yi. Buñ ko defee, projet ba day jàllale, ça fait l'occasion.
Man bu nekkee ne am ñaareelu mandat wala lu muy wuti ji mooy fa mu diggee woon lépp ñu matale ko. Xëy te Sénégalais yi loolu lañ jot, Sénégalais yi loolu lañ ko xaw a meree de. Amuñu ak moom benn problème, nekkal ci projet bi rek. Moom bu nekkee ca projet boo mat, Sénégalais mën nañu ko jàmbaar demaatal sax, mais boo ko ca matulee ba pare ngay wootee réconcilier, gars yi dañ naan li ni mel do am. Ka jara jaajëfal mooy Ndingler, fulla ak fayda ak jom nga ñu wane. Mosuñoo sukk, mosuñoo dellu ginnaaw, def nañ la tuutee la ñu bëggoon démb, am nañ ko. Ñooñu ñoo jara jaajëfal.
Oui, surtout ak ce vieux là bi nga vieux bi nga xam ne aussi moom it dox na ci tànk boo am solo ci noonu sax yaa ngi koy wax, ku mel ni Seydi Gassama bu Amnesty International, parce que moom depuis le début également mu ngi doon ci dox un rôle bu très déterminant. Moom nag nee na yëg na ci par voie presque ne entreprise Sedima boobee jot na restituer toll ci 80 hectares de terre yi nga xam ne dañ ko spolié woon foofee ci li nga xam ne rek moo ci à profit par l'État du Sénégal. Ci loolu également neen mi ngi rafetlu bu baax, di saluer détermination ak résilience bi nga xam ne it les populations justement am nañ ko, parce que bu ñu taxawutoon noonee faire face ak le gouvernement, peut-être dina compliqué pour justement ñu mën a am li nga xam ne rek moo di ñu jàpp ne ab combat héroïque la ci li nga xam ne rek moo di ab injustice. Moom nag nee na le soutien des autorités actuelles du pays, moom cité na le président Bassirou, de même que également le premier ministre Ousmane Sonko. Moom également nous sont les autorités étatiques à prendre des mesures qui s'imposent pour rendre les terres restituées à leur priorité légitime. Léegi nag gannaaw bu nga ko delloo, beneen jéego mooy des lañ mën a def ba jël suuf si delloo ko ñi nga xam ne moo di seen borom. Mais est-ce que daaw de problème mu foncier au Sénégal quand même waruñu ko régler? Parce que avec l'acte 3 de la décentralisation, on a constaté que ne mairie yeeg yooyu dañuy jël suuf si di ko pasar pasare, je dirais yenn ci ay maires yi.
Yow am nga pàkk bu nekk ko sax bu nekk loo bu.
Waaw, fi ma dëkk moom am nañ fa lu yàmbal ak moom.
Lan la nekk noonu te boo leen xefalee bu fa gars yi fekkee jaay leen doole jël ko.
Waaw, gars yi kay commencé nañ kii côté yee.
Gars yu bari dañoo ñëw ne dañuy def projet, ñu jox leen suuf si, ñu morcelé ko, téye ko, jaay ko.
Loolu bëri na ci waay.
Gox yu bari seen suuf soosu la ñu yaakaar pour bay. Gox yu bari seen suuf si la ñu yaakaar pour bay. Ñoom ñu xëy suba ne li ni mel dañ koy jël si ñoom. Diomaye nag gis nañ ko mu tàmbale woon teg ci ay pas. Ca Thiès feneen nañ ko continuer. Ci Sénégal gars yi dem nañ fa jël seeni suuf.
Bëri na.
Bari na fi ñoo xam ne dañoo ñëw ñu jox leen suuf ca bari, bàyyi ñu ca utiliser wuñu ko nan mbaan hectares yooyu yëpp ñu ne la Tahirou Sarr ko moo ko moom. Koo xam ne boo xefalee ñemaat na amaat maanaam région si réew mi.
Oui, gisoon naa kii mu survolé ko, mais apparemment jeexu la, loolu bëri na trop.
Mais Bamba, problème mu suuf dañu ko war a lijjanti. Waxuma waxu baykat yi, mais ëllëg ñun fi ñuy dëkk ji. Ñun fi ñu toll nii, ku génnewul 5 millions doo am terrain de. Te léegi fi nga koy am, da ngay dem, da ngay dugg ji biir Bambilor, biir Sébi, biir Pout, dem ba 50 Kër Mousse pour mën ko amee ji. Gars yi dagg nañ suuf sa, téye nañ ko, lu leen neex lañ cee def. Bamba, suuf waroon naa métti si ñun suñu dëkk ñun. Te yow nga war a mën a toog sax bind ne fii nga bëgg ñu jox la.
Jox la ko, waaw.
Parce que benn groupe de personnes ñoo fi nekkoon séddoo suuf sa. Du ñëw foo xam ne dans les normes boo koy jaay 500 000 la ji nga, bu ñu ko daggee ba séddoo ko bañ ne diw ak diw ñoo ko yor rek, prix ba tëb na 5 millions, 6 millions. Yow métier bii nga nekk, man bii ma ca ne, boo cee dajalee 5 million, kañ nga koy am? Xanaa doo dund. Yow fooy amee kër?
Daa am kër moom.
Boo fa fekkul bàyyi bu am yaay ju am noonu, famille ba di ko xëccoo, salle de bain ngay am ca kër ga. Bu ñu miiraasee nga bëgg amaat njaboot, bëgg a dëkk ca réew ma, nooy def? Réew mi de, bu ma ko Yàlla nat, bu ma xaw ma lan, mais bu ma nguur gi jege woon, politique bi mu leen di wax dëgg, xam nga sax politique um tabax kër gi baax na. Mais man politique ba may njëkk a wax mooy nguur gi def de telle sorte que suuf sa yëpp mu jëm ca lu ca bëri mu téye ko. Bu demee bu jëree dem si dëkk yu bëri, dem jënd ji ko sax, téewaat suuf sa, jàppale doomi réew mu ñoom. Mais dëkk bi, mais lu tax nit yi am jafe-jafe? Mais am na ñoo xam ne bu ñu sañoon dañuy demaat dëkk ji fi ñu fa ñu nekkoon.
Teg nañ li nga xam ne moo di les huit pôles. Bu ñu ko tegee après, nit yi dëkkuwaay la ñuy wër. Bamba, ka nekk ci Europe dëkkuwaay la bëgg, takk der ba dëkkuwaay la bëgg, yow mi dëkkuwaay nga bëgg, man mi dëkkuwaay laa bëgg. Fi nga juddoo yaroo fa, mënatoo faa am.
Te la preuve, gars yi bàyyi ko Dakar maintenant dem ci àll ba dafa jënd ay suuf.
Mais
Buñ paree dañ koy jaay lu gën a cher loolu. Parce que maintenant ay garab lañ fay def, ay mango, limon, genre affaire yi.
Mais Bamba, réew mi ji nga, bu ñu amee xëy di lekk di naan. Xoolal teer bi nga xàll ko mu dem dugg ji. Sénégalais foo leen wax dem leen dëkk ji, ñu dëkk ji. Mais demal àll bi ngay romb nii yëpp di romb, bu àll boobu gars yi moom nañ ko bu yàgg, foo dem ñu moom nañ ko. Li ji war nañoo lijjanti delloowaat nit yi seeni suuf. Mais jàpp naa ne état war naa góorgóorlu. Da koy teg politique bi gën a yomb, bii gën a yomb. Defal la tout am suuf su bari soo téye. Xam nga tey maa ngi gis ñu ne boo demee ca Asalem, boo demee ca Basiru, booy tàmbalee dugal da ngay am sikk. Am na ñoo xam ne sax bëgguñu ko leen tabaxal, bàyyi leen ñu tabaxal seen bopp. Mais imagine état tey bu ñu tegoon ay programme yoo xam ne dañuy téye suuf si, mu wóor na la boo defee 2 millions 500 da ngay am suuf. État nga koy fay par nànk-nànk mu bañ a metti si yow. Mais boobaa ñëpp génne Ndakaaru gi, boobaa pôle yi ñuy teg léegi léegi nit yi gis seen bopp.
Te foofu moo dàq, doo am embouteillage, doo am dara.
Lan mais da ngay nooyi sax lu baax.
Ci air bu neex.
Télé télé la, mën nga toog fa la neex def sa télé liggéey.
Waaw, télé moom.
Maanaam dañoo war a def le tout ba ñu am accès ci suuf si. Ñun ñi ñëpp bu ñu toogee loolu lay toj suñu bopp, foo koy jëlee. Mais lañ lay fay bu nekkee métier bi li Yàlla xam doy na, nga ne da nga cee dajale 5 million pour am suuf. Yow léegi yow na ngay jëndee Ndakaaru kii nga xam ne boo deful 200 millions doo am suuf.
Laa ilaaha illallaah.
80 millions boo ko deful doo am suuf, te 150 mètres carrés nga am, parfois sax mënu koo mat.
Waaw, du benn kii bu toll nii.
Lan doog am xanaa gisoo immeuble tay fii nii.
Ah, c'est vrai, bëri na Dakar de.
Immeuble tay 150 mètres carrés léegi la ñuy xaaj ñaar.
Di ko tabax tabaxal.
Moo tax nañu gën a góorgóorlu ci côté boobu. Ñii ñoo am sens bu gën a bu yomb. Ñii sàllaaw bu ñu nekkee ci Sénégalais yi la ñu waxante woon ak ñoom, ñu continuer, dans peu de temps réew ma dem. Bamba yaa ngi def la tout ba réew.